Jullik Korité 2022 daldi nañu koy amal ci jumaa ji nga xam ne Serigne Makhtar Diène moo ko daldi tabax ci diwaan bu Touba, tali bu bees, quartier bi ñuy wax Daarul Manaan, ci teewaayu mbooloo mu takku moo xam ne ñi ngi dëkkee ci gox boobile. Bi 10 heures daldi tegalee 30 ci ay simili ci lañu daldi door julli googile ci ndigalal kilifa ya fa nekkoon. Serigne Makhtar Diène daldi jiite julli googile.
Akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Assalaamu aleykum.
Ginnaaw ñaari rakkay ayit yi nga xam ne daldi nañu ko fay amal ci ni ko diine daldi santaane, bi mu sëlmale daldi nay amal xutba bi ci arab.
Tamkin ama baadu wa usikum fihi wa ba'duhu bi mulasamati ma xtiira lakum min al axlaaqi wal aqaid wal axwaali wal afxaali li wajhi llahi taala al qaid wa uxadirukum wa uxadirukum fihi wa ba'duhu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati wal aadaat.
Ginnaaw xutba bi mu amal ci arab, daal dina koy amalit ci kàddug wolof, daal di dugg ci ay poñ yu fasanti ko. Bokk na ci yàquteg jikko yi mu daal di wax ci réseaux sociaux yi nga xam ne saa yu nekk ñi ngi nemmeeku lenn ci ay doomu aadama di ci def naka sudul noona wala ñu di ko ci wax. Loolu it de insisté na ci bu baax. Ginnaaw bi it de daal di nay soññee it de gën a ñaax nit ñi ci diine ngir ñi gën di jaamu borom bi subhaanahu wa taala.
Di leen baalu àq tey ñaan sunu boroom mu boole ñu baal àq, di ñaan Yàlla sunu boroom yàggal leen fi lool. Ginnaaw lool nag, te xam nañu jamono ji dafa xaw a xat, ñu tënk tuuti rek ci baati wolof yoo xam ni des koy fàttali sunu bopp, waaye fàttaliku jaami Yàlla yépp. Bokk na ci loolu nag, sunu ko waxee xam nga xat-xatu jamono ni mu mel ak li xew ci àdduna bi léegi, li tasaaroo lool ci li ñuy wax ci mboolem jikko yoo xam ni dafa mel ni dafa tasaaroo lool, te jikko yi li gënoon ci jullit mooy mu làmboo jikko yu rafet yu baax yooyu. Bokk na ci jikko yi nga xam ne dafa tasaaroo te ba ëpp lool, te mooy melokaanu jikko yu ñaaw yi léegi. Kon nag bokk na ci xeet yi nga xam ni dañu ko tànnoon ni danañ ci waxtaan tuuti, te mooy li nga xam ni nit mënu koo ñàkk, ab jullit it mënu koo ñàkk, te mooy ihsaanu, te mooy rafetal. Maanaam nga xam ne lépp loo xam ne da nga koy def, lu mu mën di doon, nga jiital ci ak rafetal. Bokk na ci jikko yooyu ba tey taawunu, te mooy dimbalante. Dimbalante nag ci diggal nit lu baax, dimbalante ci jàppante ci lu baax, dimbalante ci diglante lu baax, dimbalante ci nu ko waay déggee. Waaye na ne kenn ku ne rek mu seet mbokkum jullitam mu di ko dimbali te Yàlla tax. Bokk na ci it xusnu zanni, mooy rafet njortu. Jullit bu ne fexe ba maanaam sa moroom jullit waxtu wu ne ngay am ci moom rafetu njortu, rafetu njortu. Bokk na ci it li ñuy wax mën a muñ. Bokk na ci jikko yi gën a tàmm ci ab jullit mooy mën a muñ lool, baaxoo saxoo muñ. Bokk na ci it yi nga xam ne des koy taamu ci ab jullit, lu mel ni abdulu mooy maanu. Bokk na ci jikko yi nga xam ne dañ koo sopp lool ci ab jullit, muy li wax li ñuy wax doylu, xanaatu doylu. Bokk na ci jikko yi nga xam ni ci jamono ji nag dara gënu ko ci, te mooy asamtu, mooy noppi ci lépp loo xam ni maanaam amul njariñ. Jikko yooyu nag dafa nekk loo xam ni sëriñ bi fonk na ko lool ba bind ko ci téere yu baree bari. Bokk na ci jikko yooyu ba tey it lu mel ni yërmande ak tabe. Tabe dimbal fee dimbali la, dimbali sa mbokk ci lu baax, ci digal ko lu baax, di ko tere lu bon. Waaye xam ngeen ni tabe nag ajuwul ci ku bari le. Kenn ku ne xam nga ka nga war a ka nga ëppale nga di ko dimbali te Yàlla tax. Maanaam tabe moom yëggul ci ku bari le lool, waaye koo gis rek ci àdduna muy dox am na ku mu ëppale. Képp koo xam ni ka nga ëppale nag sa tab daa war a jëm ci moom. Ak li nga xam ne mooy suturaalante jullit ñëpp, ku ne sa moroomum jullit nga di ko suturaal te Yàlla rek tax. Waaye biñ ci gën a sopp nag te gën koo bëgg te nga xam ne lu am solo la ci ab jullit mooy dëggu. Maanaam yooyu yëpp mënoo koo def moom te làmboowoo li ñuy wax dëggu. Kon nag dëggu lu am solo la lool, mooy di jëf li ngay jëf dëppook dëggu, li ngay wax it lépp di dëggu, saw melokaan it lépp di dëggu. Ak it bokk na ci jikko yi ba tey it mag ndaw ñi ñu leen di yërëm bu baax, maanaam toqi ndaw ñi ci diine, Di leen yar te di leen yërëm. Waaye ndaw ñi it ñu fexe ba di wekk mag ñi. Bokk na ci jikko yi nga xam ni dafa bari lool te ku ne war koo bàyyi xel te muy dox lool ci li nga xam ni mooy internet bi, mooy sosolante bi, waxante lu ñaaw, xasante bi, weerante bi. Yooyu yëpp jikko la yoo xam ne ab jullit waru koo làmboo. Ndax jullit li doon mbiram mooy muy nëbbal mbooloo moroomum jullitam ay ayibam ba du ko feeñal. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni bépp jullit boo xam ne suturaal na moroomum jullitam, Yàlla dana ko suturaal fii ci àdduna ak alaaxira. Man satara ala muslimin satarahu llahu fi dunya wal axirat, wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni aqiih. Kon nag loolu lu am solo la, mooy suturaalante. Bokk na ci yi nga xam ni it yu am solo la te dafa mel ni dafa bëgg a raar wala dafa bëgg a jeex, dafa bëgg a manqué, te jullit bu ne war na koo làmboo, mooy kersa. Kersa lu am solo la. Kersa nag du rek kersa sa digg ak sa borom, waaye kersa sa digg ak doomu aadama yi nga doog a jël nag kersa sa digg ak sa boroom. Kon mbokki jullit yi, kersa lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne nit ku ne wala jullit bu ne war na waxtu wu ne muy làmboo li ñuy wax kersa, jëme ko ci boppam, mu nëbbu ak mu feeñ. Ndax kersa moomu kat boo ko xoolee dafa am njariñ lool ci diine, te lépp loo xam ni nit a ngi koy wut ci àdduna ak àllaaxira dafa mel ni làmboo na ci biir kersa. Te képp koo xam ne da ngay bañ am gàcce ci àdduna ak àllaaxira ga la ñu jëm, na nga fexee ba làmboo li ñuy wax kersa, ndax alxayaau la yati ila bi xayrin. Kon nag jullit bu ne war na waxtu wu ne lu mu mën, lu ko mën a fàgg wala lu ko mën a xëcc, lu mu mën di doon, na fexe bay góorgóorlu ci kersaam. Bokk na ci li nga xamee ni dañu koy jikko yu ñu war a làmboo la te jullit bu ne war koo di ko saxoo waxtu wu ne, te day gën a yokkal wërsëg. Dafa mel ni nit ki léeg-léeg da ngay dégg sax mu naan damaa am alal waaye day faral di seey, wala damaa am alal waaye barkeelul, wala damaa am lii wala dama koy ñàkk, wala dafay tolof tolof yu baree bari. Dafa mel ni ñàkk dëggu, dafa mel ni xosuk alal dañuy wax ni dëggu la. Maanaam nit ki su fekkee dafa dëggu rek, Yàlla dafay dogal ci alalam wërsëg wa day barkeel, te du am benn màndargam naafiq. Ndax ab dëggu soo ko xasee def rek naan màndargam naafiq day daal di dañ ci yow, ci say wax, ci say jëf. Montaa yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni ab julit dëggu lu war la ci moom, mu dénkaane woon ko dénkaane bu siiw ba wax ni nit ki fu mu ne dafa war di wax dëgg. Nee na boo dee wax dëgg saxoo ko, da ngay dem ba même boo waxee lu dul dëgg ñëpp ni dëgg la. Dañ naan ah, ki daan wax dëgg moo ko wax, même bu dul dëgg sax ñëpp dañ koy gëm. Kon dëgg lu am solo la. Mu ne nag nit ki dinay wax safaan ba, sax ci safaan ba di ko wax, saxoo du wax dëgg, du wax dëgg, ba bis ñëw mu wax li ñuy wax, mu wax safaan, mu wax dëgg. Su boobaa dañ naan waxul dëgg de, taw la muy wax sax dëgg la. Kon nag jullit bu ne war nay làmboo dëgg. Kon nag mbokk yi, li gën a gàtt gën a gudd daal mooy li ñu wax lépp, liy tax ab jullit man koo am, wala liy tax ab jullit mën a am ngëm ga, te mooy jikko ju rafet jooju dafa nekk ci dëggu. Ndax yonente bi nee na nit ki lu mu rafetle wala lu mu mën a mel wala lu mu dani doon, te maanaam jikko yi rafetul, mel na ni amoo dara. Ndax nee na ki gën a màgg ci yéen te gën ci yéen mooy ki nga xam ni ay jikkoom yépp dafa maasee rafet. Moo tax sëriñ bi wax nu ko ci bayit wu gàtt: tariixalul addabi rahmatu saqiir kal abbi wa ummi wa tawxiirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li waji xaaliqin ala xarstawa. Li ñu wax lépp li tënk na ko, te bu société bi yépp maasa woon tënku ci lii rek doy na sëkk. Sëriñ bi lan la wax? Daf ni yoonu teggin mooy yërëm ndaw, ndaw wekk mag. Yow it mi nga xam ni ki nga tollool nga def ko ni ci sa bopp. Maanaam ñett yooyu rek moo fi am, mooy ndaw ak mag ak waxambaane. Kenn ku ne bu fekkente ni nga ndaw gi yërëm nañ ko, ndaw li wekk mag, mag mi it macha allah moom it yërëm ndaw ñi. Su boobaa yow mi tolloo ki nga tolloon nga def ko ni ko sa bopp, dara du yàqu. Mooy loo yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit, loo yéene sa bopp wala looy teg sa bopp xool ko ba xam attan nga ko bala nga ko teg kenn. Wax muy wax muy jëf, xool ko sa bopp rek. Soo ko nattee sa bopp ba mu xam ni bëgg nga ko, nga doo ko mën a teg sa bopp. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi dellu di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci jaamu Yàlla yi ñu fi jaamu ci weer wu sell wi ñu génn, moo xam njàngum alxuraan mi, moo xam njàngum xasaayit mi, moo xam waxtaan yu am solo yi nga xam ne waa daayira bi doon nañ ko taxawee. Jërë ngeen jëf, loolooy li am solo te ñu bàyyi ci xel bu baax.
Te xam ni loolooy li gënal sëriñ bi, te ndaw ci lool rek la war a mën a jëm. Te mooy ndaw bu tolloo ci góorgóorlu jëm ci jub, jëm ci jaamu Yàlla, dafa war a gaaw góorgóorlu. Rawatina nag barab yii ñu def, niñ koy waxee rek, du barab bu ñuy barkeelu, du barab boo xam ne dañ koo def ngir mu rafet, waaye barab bu ñuy jaamoo Yàlla la. Barab bu ñuy jaamoo Yàlla nag, sunu xel dal na lool, macha Allah, ci naafile yi fi doon am, ci jataay yi nga xam ni ñi fi ëpp seeni at ñu néew lañ. Loolu nag day dalal sunu xel bu baax, xam ni li sëriñ bi bëggoon mi ngi koy am. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu te fàttali ko bu baax ñi nga xam ni nekkoon nañ fi daaw te nekkuñu fi, te Yàlla dogal ñu nekk fi, te ñaan Yàlla mu fekke waat ñu ëllëg. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax te xam ni kenn ku ne ci ñun na góorgóorlu ci lépp, ci jikko yi ñu doon wax ak lépp lu baax, ndax dem munta ñàkk, te waxtu wu ne kenn ku ne dana la dab, foo mën a làqu, koo mën a doon ak foo mën a aju, dee dana ñëw nga def ko. Balaa dee di ñëw nag di la yóbbu. Te it nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ci ni nit ñi léegi yitte yi dafa baree bari ba macha Allah, seenu jot moom mayetu leen lu bari. Kenn ku ne ci ñun boo bëggee xam boo faatoo nan la la nit ñi def, xoolal ñi faatu nu leen nit ñi def, wala nga xool kenn ku ne sab xarit bu mu faatoo noo ko def. Léeg-léeg nga fàtte ko lu yàgg doog koo ñaanal, ndax lan? Yittey àdduna. Kon nag comme demagunu, nañ góorgóorlu bu baax te xam ni tëddaay bu yàgg la te du jaas, te xam ni dara du fa doy ci lu baax, te lépp loo fa yóbbu da nga ko mën a xéewloo. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax, nekk ci lu baax, boole ko nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi sax na la ko doon wax, dafa naan jiital nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Kon loolu mënta ñàkk ci ab taalibe, mënta ñàkk ci ab taalibe. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di rafet njort ci ni alhamdulilahi rabbil alamin ci yi fi xew ci koor. Waaye nag waxuñu rek dañoo koor gi dafa jàll ñu daal di tëj lu baax, déedéet, tëjuñu ko de. Lu baax du tëj mukk. Kenn ku ne la nga nekkoon gën ca góorgóorlu, la nga daan jàng ci alquranul karim gën koo yokk, la nga nekkoon ci julli ci yonante bi, la nga nekkoon ci def lu baax, la nga nekkoon ci dimbulee. Déedéet, ajuwul ci rek weeru koor bu ñëwee lay dem ca jumaa ja, weeru koor bu ñëwee lay taxaw guddi di naafila, weeru koor bu ñëwee lay joxe sama ndimbal. Déedéet, wa ab jullit moom du wàcc mbete bu dañ ko defee ci biir bàmmeel. Kon nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax, bu mu leen wàcc mukk, gaaw leen lool daw jëm ci lu baax lii. Noonu ñu ko waxee rek, bu kenn jàpp ni daal liñ fi doon def neex naa neex a neex ba bu tey jii jeex na, bu ñu xewloo ñëpp fàttewaat ko ba déwén. Pëseef bi ñu suñu borom mayoon ci ñu dundal ko, nañu ko pëseef boobu nañu ko Yàlla. Lu gàtt la, waxtu julli lu gàtt la, bàyyi yitte yi nga doon def, ñëw julli jaamu Yàlla, dellu ci sa yitte, lu gàtt la. Da ngeen ci gën a góorgóorlu lu baax. Liggéey baa ngoog, bu ngeen ma gisee liggéey baa ngoog, jumaa ji ni ñu ko waxee woon rek, tabaxal ko rek lañ ci am, taxawal ko rek lañ ci am, waaye ñoog yéen yéen a ci bokk yam. Bu ngeen ñu gisee wéyal leen ko, bu ngeen ñu gisul wéyal leen ko. La Aboubacar waxoon rek laay wax: man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maat, wa man kaana yaabudu llah fa inna Allah hayyun la yamut. Képp koo xam ne ngay jaamu yonante bi, xamal yonante bi jóge na fi. Ku dul kuy jaamu suñ borom nag, suñ borom moomu du fi jóg. Kon kuy jaamu nag jaamul Yàlla, kuy jàpp ci mbir jàpp ca ngir Yàlla, bul ko jàpp mukk ngir diw, bul ci jàpp mukk ngir bëgg cant, bul ci jàpp mukk ngir bëgg ñu gis la, waaye def ko ngir li wa ci laahi, jëmmi Yàlla. Yàlla moom moo fi dugg, waaye sëñ Maxtaar day dem, keneen day dem, ñëppay dem, waaye Yàlla rek moo fi des. Kon li ngeen def lépp yéen def leen ko ngir Yàlla, bu leen ko wut ngir kenn, bu leen sàkku ngërëmal kenn, wut leen ci rek suñ borom. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jox sëriñ bi mu ñaan.
Lii nekkoon julli gi ñu leen doon jëlale ci jumaa ji nga xam ne Serigne Makhtar Diène social di sëtub Cheikh Issa Diène moo ko daal di taxawal foofi ci gox bi di Daarul Manaan ci tali bu bees. Jubluwaay bi du lenn lu dul la ngir gën a ñaax jullit ñi ñu gën a am xemmemteefu di jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Organisation bu jumaa ji, daayira bi ko yoroon di daayira bi di Jaalibatul Maraaxib.
لدى داري وفي البار والبيد لرب الكريم الواسع الخير معبود شكري لدى داري وفي البار والبيد إلهي حكيم الله ذو تفضل غني ومن الجود جود تابيدي نفع لي لدى أدور الودى قليل مرامي بلا كدر وديخ